Wax ne réew mi di Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, di wax ne réew mi di Sénégal ñun ñëpp ñooy ñi ko war a defar. Kon ñi ngi dénoncé waxtu wu nekk lii nga xam ne am na ci fan yii am, mu doon loo xam ne nii lu ñaaw la ci gis-gis, waaye it mu doon loo xam ne nii rafetut it ci ñi nga xam ne ñoo wër ñu ci àdduna bi di ñu seetaan. Waaye it mu doon yàq goo xam ni gu bon a bon la, ndax yàq loo xam ne nii sa alal la, bu dee aw yoon la yaa ci jaar, bu dee kaar la yaa ciy dugg, bu dee marché la, moo xam marché ku ko mën a moom it teewut bagage ya fa nekk yaa koy jënd. Lépp loo xam ne nii rek, ba ci oto yi nga xam ne sax am na ñoo xam ne ñoo ko moomal seen bopp, ak kër yi ngay lakk, yooyu yëpp mu doon loo xam ne nii fii ñu toll ak feebar bi am, mu doon loo xam ne nii buñ ci boolee teg ci lu mel noonu, kon réew mi dana gën a jëmaat ci gannaaw. Te yaakaar naa ni yéen ndaw ñi, réew mi seen réew la, ëllëgi Sénégal it seen ëllëg la. Kon nit mën naa marche def lu mën di doon, waaye yàq moom bokkatu ci wàllu marche. Beneen bi ci des it, ñu di ko leeral fii ñu toll ak fi àdduna bi toll, Sénégal di dem ba nga xam ne ñëpp ñu ngi fi tudd pétrole ak lu mën di doon. Ñu xool ne sous-région bii ñu nekk tey, li fi nekk ci ay terrorisme jëm ci wàllu googu kenn xamul nu mu toll. Yaakaar naa ne soriwuñu, mu doon loo xam ne lu ñaa ñoo xam ne nii seen i pexe rëy na lool, seen i financement it rëy na lool. Ñu mën a dugg ci réew mi financé fi ay nit, wala ñu dugg fi ci nit ñi, ñu toll ci ma coow loo xam ne ñoom danañ ci mën a potoxlu man ko attaqué réew mi. Ah, loolu yaakaar naa ne lu mat a bàyyi xel la. Ca ku xool sous-région bi gis ñi ànd ci lii ñuy wax marche, ñoom ñu ci bari mën na noo wax ne Sonko taxut ñuy marche. Ñu ci bari mën na noo wax ne ñooñu ñuy wax ay terrorisme mën nañ cee làqatu ba leen bëgg a def ci réew mi ñu mën koo def ci réew mi. Waaye ay samba boy ñu ngi ci yoo xam ne nii dara ñoru ñu leen lu dul wër di sàcc. Loolu nag ñu ngi laaj monsieur le président di ko wax ne ko ni ci jël ay matukaayam, ndax it réew mi dafa am foo xam ne bu fa tolloo menn moom mooy seul comptable ci moo war a jël ay matukaayam ci wàllu sécurité bi. Kon loolu it ñu ngi koy ñaan mu def ko. Beneen bi ci des it, nan bàyyi xel ne li ma wax rek, mbir mi mbirum civil la, ñaari doomi sénégalais yoo xam ne ni ñoo am jafe-jafe. Ban amee jafe-jafe rek la ca am nag, yoon war koo doxal ci yoon moom bàyyiwul kenn. Man mii di sëriñ bi it yoon bàyyiwu ma, ndax bis bu set ci gannaaw yu mel noonu amoon na it, teewut it yoon dafa jëfandikoo ci la mu war a jëfandikoo ci man. Kon yoon moom loolu tubaab di wax kenn du nekkul ci kaw yoon. Kon koo mën a doon, lu mën a arrivé lu nekk, bu ko seqee ak ñaari civil da ngaa war a dem wuy ji. Kon loolu it lu mën a xew ci àdduna nan bàyyi xel loolu, ndax ponk yooyu moom lañ tëkku mu Sénégal gii. Kon leneen la ci tegit nga xam ne ñenn ñenn ñi mën na noo wax ne looloo tax ñu yëngatu, waaye xam naa ne yàq wër tax ñu yëngatu, ndax Sénégal gii ñun ñoo ko bokk, ndax ki fi nekk di ko defar ëllëgi si biir it mën naa jeexal keneen ñëwaat, waaye fii mu nekk di ko defar ak nekk di ko liggéey, ñun ñëpp ñoo ko war a jàppale loolu ñun, ndax ñun ñooy ñi koy jëriñoo. Beneen bi ci des it mu leer na it ne am na ñoo xam ne xëy na jafe-jafe àdduna tax na ñu dugg ci, waaye yéen ñi nga xam ne yéenay borom kër yi, yor famille bi, yor ndaw ñi, maa ngi leen di lancer appel, ndax lenn lu ne bala muy génn ci pénc ma, ci biir kër ga lay njëkk a tàmbalee. Kon ndaw yooyu di génn di yoonu seeni doom di génn ci biti, lu ne mën leen caa fekk, ñu ne mën a raaxaloo ci seen biir, lu ne mën caa fekk, na ngeen bàyyi xel ci njaboot gi. Kooku it lu am solo la. Kilifa diine it musu ñoo jëg di wax. Man maa ngi dénoncé waxtu wu ne am na ñu naan sëñ Mountakha wax na ak président. Yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne ni ñoom ñëpp boo leen xoolee ña cay wax ñëpp ay règlement di compte la ñuy def, wala ñu doon loo xam ne dañuy santaas nguur gi. Ndax yaakaar naa ne koo xam ne nii da nga fay ñëw ay élection, mu ne la demal boole naa la ak sëñ Touba, nga dellu si waat fii ci màggalu Touba, mu ne la ñëpp di dégg, ah lii nga xam ne ñaanoon naa la ko de, may nga ma ko ak loo ci mën a jànkonteel. Loo ci mën a jànkonteel jooju nag ñëpp de fekk na màggal gi bi mu am mu tasee feebar bii di am, ñëpp xam ne baat boobu OMS wala yeneen am na yuñ tegoon ay nguur yoo xam ne bëgguñu woon benn cérémonie am. Mu sëñ Muntaxa ne ko la nga ma may defal nga ma ko ca ngir ñu mën a mottali li nga xam ne moom la ñu sëñ Tuubaa digaloon, ca lu la ca mën a fekk rek def nga ko. Kon ku mel noonu yaakaar naa ne bu ko sëñ Muntaxa joxee ndigal dana ko def. Yooyu wax la yoo xam ne ñi koy wax ñëpp seen i intérêt tax ca ñoom ñëpp président yëkkati na ay teraanga defal leen. Am na ci ñoo xam ne nii fii ci dëkk bi am na hôpital bu fi am, lañ ci am ci ay commission ëpp na un milliard et quelque, ca loolu président leen ko jàppale ban am ko. Am na ci ñoo xam ne liñ leen fi jox ci ay machine, moo xam ay tracteur ak lu mën di doon, ñu jàppale leen ko. Kon ñooñu it Lu ne président defal na leen ko, waaye maa ngi bàyyiloo xel président ñi nga xam ne ñi ngi am ay engagement ànd ak moom, parce que nit ki nga xam ne heure bu ne yaa ngi koy defal ci bis bu set, loo ko mën di defal yi du ko gis, kooku ku mat a teyel ci ay mbir la. Ñi nga xam ne it dañoo ànd ak yow di ñëw ci yow naan la diw il faut ñu seere ko wala diw ñu defal ko dangam, na nga bàyyi xel ne ñooñu ànd yow ak ñooñu nga xam ne ñi ngi lay xeex guddi ak bëccëg, lu ne ñu ne ci plateau yi di la ko wax, ñooñu nan bàyyi xel ne ñi ñëw ci yow na la nga jàppale leen wala nga seere leen, na nga jàpp ne ñooña buñ àndee yow it danoo am lu ni làq bañ mu feeñ, moo tax ñuy seere la ñooñu. Waaye képp koo xam ne ni am nga la ngay làq amul bañ mu feeñ, yaakaar naa ne doo fekk koo xam ne di la kontar nga naan nan ko seere, nan ko jàppale. Ci ñi ànd ak yow du dikk ci yow naan leen nan ko seere wala nan ko jàppale. Kon yooyu it maa ngi koy bàyyiloo xel moo mbir mi ca bàyyiloo ko xel li lii am nga xam ne 3 weer ci gannaaw la taxawal. Am na ci ñenn ñoo xam ne ñi ngi ànd ak moom ca set ga ca war defuñu ko ca mbir mu ne nag boo ko diagnostiqué ba xoolaat ko, da nga xam ne jig am na ci wala jig amu ci. Loolu nag mbir mu mooy bàyyi la moo xam ne heure bu ñu toogee danaa ci waxtaan ak moom. Beneen bi ci des ku mat a tey la ci discours yi kii nga xam ne lobby yi am ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi manipulation nit ñi ci wàllu communication ak yeneen ak yeneen, lu mat a bàyyi xel la. Ndax boo jàngatee yi am yëpp ba tax ab citoyen ñu woo ko mu bañ a wuyu, ne ci yoon wi def ay manipulation ba eggal wëññi ko waat, bañ na ko ba image bi ma mujj gis nga xam ne dafa boote ay loxoom mu taxaw mel ne dañ koo manote foofu képp. Sénégal yi war na noo mën a jàngat lu bëree bëri. Dama wax ne Sonko moom ci boppam bu fekkoon ne keroog ba mu njëkkee def discours wax na ne foofu ñu may wax musu ba faa teg sama tànk, bu boobaa man mii di wax ak yéen damay nekk ci wetam gëm na lii ñu koy yéen ko. Waaye ba mu nee nag teg naa fa sama tànk, man boobu laa noppeen ci wax ja. Li ci des nag moom allahu ahlam, ndax it li may wax waxtu wu ne ku ne mën na laa teg lu ne, suñ borom mooy kii atte. Kon loolu it du ma ci mën a sori, waaye li ëpp solo ba ëpp solo mooy nan bàyyi xel ne réew bii di Sénégal jàmm lañ fi soxla. Kilifa diine yi ñi ngi ci waxtu wu ne guddi ak bëccëg. La nga xam ne président yi seq na ko ak kilifa diine yi moo ngi koy dox, mi ngi koy wax. Am na communication bu ñu wax ne ci sëñ bi la jógee, waaye bi ne ma ci sëñ bi la jógee, man comme que gisuma sëñ bi mu wax, nit a wax rek ci nit ñu ci bari danoo am fun far. Ma gëm ne leen Sëriñ Touba, Sëriñ Muntaxa Xaadima Rasul bu dee wax rek Touba rek taxul muy wax, ndax Sénégal gépp ak njabootam lan, adduna bépp ak ña fu murit nekk wala ab taalibe bi nekk wala ku sopp kuy wax asadulaay mënoon a jàpp ne ak njabootam la. Sëriñ Touba de bi mu taxee ci waaxu Moussa Sira irham jamil waraa la wax. Kon gëm naa ne sëñ Muntaxa bu dee wax lépp yërmaaneem ëmb na Sénégal wala génn na Sénégal. Kon mun bu ma déggee rek ñu ne ñu wax ne lii nga xam ne mooy am di ay mars fii ci Touba, sëñ bi joxoon ndigal ñu def ko fi, ku koy def na nga dem ca biti. Man boobu wax moom mënumaa gëm ne ci sëñ bi la jógee, donte wax na ni ci sëñ bi la jógee, ndax sëñ bi dana ku ko mënta def ku ne ku ko mënta ñàkk ba def na nga génn ci biti. Loolu moom du waxi sëñ bi. Sëñ bi ma xam ne moo sëñ Touba bu mat sëkk la, gëmuma ne communication boobu sëñ bi dana ne ku ko mënta def na nga dem ci biti. Kon nag mbir yi am na ay lobby yu ci ne, am na ay mbir yoo xam ne nit yu mat a jàngat la. Fii ñu toll nag laaju ko, bis bu ko laajee dana am loo xam ne ni danaa ko delluwaat wax ko, ndax ñun li ñu ñor mooy jàppale président ba mission bi mu am mu am ko ca Sénégal. Bu yàqoo ñun ñëpp lay yàqal, ca na jël ay matukaayam ci kaaraange gi, parce que nag am na yeneen yu ci rax. Ca nan bàyyi xel ne it am na sous-région bi am na président yoo xam ne xëy na demee na neneen, waaye am na président bu fi nekkoon yaayi jamaa lañ koy wax, ma nga ca feneen ca bu sañoon it lu réew mi du am jàmm. Ci loolu lu ma xam la, ndax am na fi ay relation, am na fi ay contact ak ñeneen ak ñeneen ak lii nga xam ne mooy terrorisme bi fi ne. Kon nag fii ñu toll, président, matukaay yi maa ngi ñaan Yàlla nga jël ko. Ki nga xam ne it moo Sonko, ñu bàyyi ko mu dem wuy ji, bu ko sun borom setalee Yàlla la mu doon ak siisi ñu wax ko mu jeex, mbir bi jeex fi. Waaye nag kenn koo xam ne nekk nga ab Sénégalais daal, bu la wooyee du wuy ji, loolu moom yaakaar naa ne bu tàmbaleet kanam lay jëm ca loolu du doon lu gën. Maa ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax ne nan arrêté chantage bi. Président moom ci jëmmi boppam it na gën a jàpp ci ñi nga xam ne bàyyi xel it ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñi ngi ci di ko jàppale guddi ak bëccëg, waaye bàyyi xel it ñi nga xam ne ñoom ci seen jëmmi boppam bu nu sañoon tey jii gaal gi day dégg ñu reetaan. Loolu daal maa ngi leen koy déggal ci wax ne Sénégalais yi fii ñu toll du waxtu politique, fii ñu toll waxtu liggéey la. Gëm naa ne feebar bii fi nekk bi ko Yàlla wàccee ñu bari war nañ cee mën a def jàngat, ndax tey koo gis mi ngi jël ngalaab gémmiñam Nit nag bu fekkee ne dafa am loo xam ne Yàlla wàccee na ko ci réew mi, ngay foo toll di tëj sa gimiñ, ngalaab sa gimiñ ba kenn du mën a gis sa gimiñ. Kon war na noo mën a delloo xel ci suñu borom, ñun ñëpp ñu fas yéenee tëj suñu gimiñ yii di ci wax lu baax ci bañ a taal réew mi. Ma lii de ku ko gis ku ne xam ne Yàlla am na lu wàccee ci ñun ca noppi loo nañu, tëj loo ñu suñu gimiñ. Kon ñun nan moytandiku wax ji bala ñuy taal réew mi. Maa ngi siyaare ñëpp, di jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.